Gaal moo tax ñu fent lu bees
Yey ngir bégal leen.
E sunu gaal yéen, wax leen ñu foo leen jaar ba yegg si fii.
Yee waxal ñu dem, kon defal ñu gis. Ne ko jaar naa jas, jaar Sédhiou, jaar campement, boori Gandigal, teere ji Peya, ñoo yewoon gone.
Ravi de vous retrouver, amis chers internautes de Sunugal 24. Merci beaucoup ci seenu teewlu. Am mbégte bu baax di ànd ak yéen saa su nekk ci li nga xam ne moo neex askan wi. Waaye itam daam ñoo xam ne dañuy da ci baax ñuy dugg di leen seet si, waxtaan ak ñoom, seeni fans di leen bëggee. Tey Pello ak Sista Eva mu ànd ceeg koo xam ne Sénégal la ko bëgg, mu di ndaw loo xam ne boo nee ca mën a sañse ga rek xel day daal di am ko mu daj, mu di Soriba Kouyaté. Ma dalal ko tey nag, tungu ne du teew ñi nataal. Sénégal la ko namoon, ay fansam namoon nañ ko, ba tax na comme si Sunugal 24 ci li leen neex rek lay dox. Tey ñu ñëw seet si ko. Soriba, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Eva.
Namoon nañ la de.
Maa leen daw de.
Ca ma bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci Sunugal 24.
Waaw, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna bi yëpp. Maa ngi nuyu ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant, di rafetlu invitation bi bu baax. Ndax bu ñu sante Yàlla nag, di ñaanal ñi ñu jiitu, rawatina suma yaay, yal na leen Yàlla yërëm. Ñi nga xam ne ñu ngi ci hôpital yi, yal na leen Yàlla yëkkati. Waaye ñi nekk ci prison yi tamit, ma leen ñaanal Yàlla génne leen, ñu bañ fa dellu. Ñi nga xam ni di mastawu famille ñi nga xam ne képp koo xam ne rek sa doom wala sa mag, sa frère demoon na ci gaal yi ba ñàkk ci bakkenam, ñu ngi lay koy jaale, di ko jaale waa àdduna bi yëpp, di ñaan Yàlla mu xaare leen aljana, di ñaan Yàlla jàmm ci réew mi, di ko ñaanal sama nawle artistes yëpp, suma jaboot.
Merci beaucoup papa. Di la wax am nañ mbégte bu baax tey nag waxtaan ak yow ci kan mooy Soriba. Yaakaar naa ne sax nekkatoo ko xam ne dañ lay présenté ci àdduna, parce que def nga carrière ci musique, marqué nga sa empreinte tey ji ba ku la xam xam ne Soriba musique rek moo ko ñor. Mais da ciy baax des fois ñuy def benn rappel, kan mooy Soriba?
Waaw, Soriba ab ndaw la boo bu nekk fii ci réew mi, juddu fii, yaru fii, màgge fii, fekk ay maamam di def li nga xam ni mooy musique, mu nekk sunu culture, mu juddu di ko def. Ay ba Yàlla def 2011 ma génnee suma single, 2012 sama album. Depuis loolu ay Sénégalais yi mu marqué leen, donc ñu bëgg ma ci, ma nekk di suivre carrière bi daal. Kookoy Soriba, ab taalibe rek buy jàng.
Merci beaucoup. Taalibe buy jàng, vraiment ñi nga xam ne say jege ñaare lañ xam nañ lool ci yow. Taalibe la, wax dëgg Yàlla, nit bu am yar la te dara ñoru ko lu dul musique. Ñu dal di koy dooree ci li nga xam ne mooy sa carrière. Ndaka nga def ba intégré ci musique bi? Da nga ko jàng, da nga ko doon, wala don la ci yow?
Mooy li may wax sànq rek, je suis né dans une famille griot mandingue qui pratiquait la kora depuis la nuit des temps. Mu juddu fekk sumay maam di ko def, mu nekk don ci man. Et may jouer kora. Sunu kër lépp lañ daan defar: ngoni, balafon, djembé, sabar, kora, xalam. Donc ci la ñu judd. Suma maam nekkoon géwélu Senghor, ay nekkoon tamit ballet national, mu nekk fa la nga xam ne mooy Sorano. Donc suma turandoo nekkoon meilleur choriste du monde, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaw, mais 2010 laa commencé xalaata way, macha Allah. 2011 ma génnee suma single Esperanza, 2012 ma indi Sëyal Sëy bi nga xam ne moo marqué woon jamono jooju temps. Dëgg Yàlla, mu nekkoon nag xale bu tuuti, amoon fit, waaw, ñeme woon affaire u bling, xam nga, indi moddu affaire yooyu noonu, parce que loolu laa yaakaaroon ni bu ma ko defee Yàlla dina ma may bis visibilité, parce que jamono yooyu pour nga feeñ télé wala nga génnee dara ñu teg ko, c'était trop difficile quoi.
Lan moo waral bu ñu nee Soriba rek xel day dem ci sañse? Lan moo waral bu ñu nee Soriba xel yi day dem ci kooku dafa waane? Lan moo nekk sa secret?
Waaw, du man, Yàlla la. Donc loolu moom, bëgg àdduna moom def naa ko, parce que comme da nga juddu fekk say papa, say ñoom ñëpp, say maam bëgg nekk nit yi woon yu mën a sañsee, xam nga, bëgg àdduna, yoo xam ne ñu civilisé, bëgg seen bopp, wax dëgg Yàlla, te di ko teg ci temps, mën a mixé tamit, xam nga. Donc man depuis ma nekk à bas âge, nekk xale la ma sam papa daan sañseel, xam nga, damay yoonu yoo xam ne sax du ma ko fàttaliku, nit ñi ñoo ma koy wax: "Papam lii la, lii la sa papa lii la daan solol bi nga nekkee xale." Donc loolu laa màgg mu nekk ci man quoi, loolu laa màgg mu nekk ci man. Et puis Voilà, mode moom sama yëf la.
Ñu gis ne tamit say woy, à chaque fois dañuy ñëw, Soriba amour lay woy, amour, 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 parce que gis nañ tamit nga génn benn single boo xam ne yaay la. Loolu de côté lañ koy tegee, mais amour bi nga xam ne à chaque fois dañuy gis nga koy woy, yenn paroles yi lu ci mel ni ay cristal, ay pitambawu, genre moo yoo xam ne ku ko dégg day xam ne vraiment Soriba moom loolu inspiration bi naka lay ñëwee ci yow ak lan moo waral à chaque fois ngay tànn loolu di ko woy?
Véro, man xam nga du ma man ci digg bi lay jaar, parce que ay moolo yoo xam ni dañ judd fekk ko fi, comprendre nga, ay moolo yoo xam ni ay réalité la, moom la nit ñi di dund seen biir kër, moom la couple yi di dund, tu vois. Donc yooyu amul secret quoi. Xam nga, man dama koy dund, keneen ak keneen da koy dund. Donc ay cristal, ay affaires yooyu noonu, c'est de l'amour, xam nga. Gars yi dañ koy dund vrai, xam nga, man vrai couple yi laay wax, laay woyal quoi. Booy gis samay chanson, ñi nga xam ne ñi ngi seen biir sëy di sëy, naka la ñuy sëy, juste su may utiliser des mots cristal, des ay menthe, ay affaires yooyu noonu, comprendre nga, damay jox envie jigéen ñi nga xam ne amaguñ jëkkër, ñu am jëkkër pour découvrir loolu.
Jigéen ñi am jëkkër te duñ ko def tamit, ñu koy jéem a def.
jigéen Voilà, jigéen ñi nga xam ni, góor ñi nga xam ne amaguñ jabar, ñoo am envie am jabar pour mën a découvrir c'est quoi, lan mooy cristal, lan mooy affaire yooyu noonu, parce que couple yi ñu ama yooyu ay affaire loo yoo xam ni c'est luy neexal relation la quoi, voilà.
Aussi lan moo waral boo génnee single, peut-être balaa ngay génne waat single mu def benn laps de temps, ci sens contraire bi, des fois da ngay génne single, du yàgg dara nga génne waat single? Yow yaa koy bëggee noonu wala ci sa staff lay dépendre wala sa manager wala liggéey boobu naka ngeen koy liggéeyee?
Non, juste que dafa ñaam am ñaari aspect, parce que boo xoolee man samay musique moo laaj loolu, tu vois. Donc musique yi may def nekkul musique buy def un deux mois xew yi. Tout le temps man ay hit laay génnee. Donc su ma génnee hit, dama koy jox temps, xam nga, sénégalais yi consommé ko, adduna bi consommé ko, ñu fecc ko, béggee ko. Donc munuma génnee hit ñëw tegaat lenn ci kawam, xam nga, day xam nga bu fekkee ne nag da nga génnee morceau doxul, nga pèse benn un mois wala 3 semaines doxul, di nga indiwaat beneen. Mooy bu fekkee yi ngay génnee day dox, kon munoo génnee morceau mu nekk ci promotion am, nga bëgg a casser rythme, nga indiwaat beneen morceau, munul ànd quoi.
Donc ça dépend ci situation bi rek.
ci Situation bi, voilà.
Merci beaucoup amis chers internautes, di leen fàttali ne yéen a ngi ci seen émission Pello ak Sista Eva. Ma dalal tey ndaanaan di Soriba Kouyaté. Ñu woyal suñu waxtaan ba tey, wax ci leneen. Lan moo tax Soriba toog benn laps de temps kenn gisatu ko ci réseaux sociaux yi, kenn gisatu ko mu génne single, kenn gisatu ko mu génne album? Ci loo nekkoon?
Waaw, ci liggéey rek. Yow ci liggéey nga may fekk tout le temps. Xam nga, gis nga, man li ma la wax rek, bu nekkee xale bul yàkkamti, parce que nee nañ yàkkamti yàqule, te it booy daw ci néegu lëndëm pour nga fakkastalu lu yomb lay doon. Donc boo nekkee ci néegu lëndëm rek, da ngay xam fi ngay teg sa tànk, da ngay làmbatu ba daj, nga faxas ba xam ni amul benn doj, amul benn xaaxam, nga teg sa tànk nga dem. Lu mu yàgg-yàgg di nga yegg, te doo xiixat, doo ñàkk, doo xeeñ, yooyu yëpp du la ci dal. Di nga xam
Yow daal yaa ngi koy def tempo tempo.
Voilà, tempo tempo moo gën tepp tepp a gën yu ret.
Lan moo tax bëggoo def featuring ak yeneen artistes yi? Parce que depuis ngay woy ba léegi gisuñu la nga def featuring ak kenn. Yow tu veux toujours être dans ton coin, liggéeyal sa bopp yow kese. Lan moo tax? Wala da nga amul relation ak yeneen artistes yi?
Bien sûr, am nañ ay relations yu nice, parce que tey man déjà bëri ma fréquentation. Xam nga, waa boo yoree njaboot ñu yaakaar ci yow, am na yu bëri loo xam ne jot la, te man aw ma jot boobu, tu vois. Sama liggéey, sama business à part, xam nga, sama yenn affaires yi may def, xam nga. Mais ñëpp nice la c'est que ñoom, parce que fu ñu romante ay dañuy reetaan, dañuy nuyonte, xam nga, après pare ku nekk dem, loolu la. Mais à part ça, di nga ci am ñoo xam ne di nga leen sentir pour def ak ñoom featuring. Mu ngi Yàlla mooy def ay relation yoo xam ni musique nag moo leen di boole quoi. Mu am seen diggante, xam nga, am sentir li muy def, mu sentir ku ngeen boole def. Def na ay featuring pas mal d'artistes, dafa génnagul quoi. Donc nekkagul priorité. Morceau yaa ngi fi, mais nekkagul priorité pour mu génn. Di priorité d'abord mooy samay fans, li ñuy xaar ci man, ma jox leen ko d'abord, après door indi leneen.
Est-ce que mën nañu xam lan mooy projet Soriba? Album bi fan la toll wala single bi fan la toll?
Waaw, léegi nii xam nga, je vous donne rendez-vous d'ici quelque temps rek. Xam nga, mën na nekk ci weer bi. Xam naa ni décembre bi moom, waaw.
Te doo ci ñamal tuuti?
Yaay woo woo.
Ñi ñuy seetaan namoon nañ sa voix. Bu fekkee mën nga ñu defal benn acapella laa ko mën a tuddee, xaw ma nu muy doonee, mais juste que ñu savourer sa voix.
Jox naa la suma xol bi, man de taamu naa la, dama la nopp. Su ko naaram naa sama caporal bébé, yaay kii bañ loo taamu ma defal la ko, dama la nopp, dama la, dama la oh la la. Dem tee de Dakar risque suma love. Su ma xëyee maa ngi TikTok di la libre, noonu yi di woote ba leen répondeur. Mam Yàlla, maa ngi ñaan nga musal ñu ci noonu, lafal ñu cat. Dama la, dama la wala la, yow ma jinne, am naa ma jinne, danga defam, danga réewam, danga ma mat ma jinne, yow ma jinne, am naa ma jinne. Bébé yow, bébé yow, bébé yow, bébé chéri, maa ngi la, maa ngi la chéri, mu say sebi wan ma sa gun gu caaca. Yow nekkee sama taar bi moo ma yokki noonu, tey ma ko lu ma ci mën bindu Yàlla la, ay bu leen ma catuwaay.
Macha Allah, nu ngeen ko bëggee rek laa leen koy defalee. Soriba, yéen ko namoon, nam voix am ni ngeen ni ma leen ko diggee woon, nii lay demee. Ba tax na dama naa leen xale baa ngi nii, bàyyee leen ko xel. Sénégal ko bëgg, waaye tam ndaw ñi ko bëgg. À chaque fois day woy di joxe ay message yoo xam ne amaana nit ñi dañuy yaakaar Soriba day ambiance rek, mais di leen ko déglu, bàyyee ko xel bu baax a baax. Te itam mi ngi waajal loo xam ne bu ñëwee di ngeen xam ne ñëw na ak doole. Lim fi fekkoon wala lim fi bàyyi woon day ñëwaat récupérer waat place am ginnaaw temps bi nga xam ne toog na ko lu yàgg kenn gisu ko. Sori, dañuy daal di wax ci beneen fan. Xam naa sax léegi émission bi jeex, waaye du jeex te laajuma la ci artistes yi nga xam ne jamono ji daanaka tibbantey tànk gi ci nekk, xiiroo ngaayoo gi, ndaka ngeen koy dundee? Yow sax xam naa ne du ma ne nekkoo ci biir, mais bon, comme ni nga ko waxee sànq ci sa njëlbéen, sa fréquentation bariwul parce que remarque boobu nit ñi def nañ ko. Mais naka nga gisee milieu bi tey? Du ma tudd tur, mais li fi jot a xew jamono ji gis nañ ko.
Lan moo fi jot a xew?
Diggante bon Sidi Diop, Wally, coow li fi jot a am, genre yaa ma gën a xam. Même su nekkee nekkoo ci coow li, mais boo ko déggee dañuy généraliser, dañ naan artistes yi léegi jubootuñu ci seen biir. Ndaka nga koy dundee?
Musuñu bëggante, juboo musta am, maslaa amoon, dajee kaf foore.
Yéen ak politiciens yee yem kon.
Waaw, mais damay wax rek mooy que xam nga aar dafa garaaw. Nit koo bokkal ndey ay baay, ngay way muy way, doo ko yéene mu jiitu la, mu raw la. Te bu la rawee rek foofu ñee day ñëw. Te bu la ñee nit ki bu la ñeewee rek soxor day dikk. Raar na nga gis nit sa moroom raw la. Xam nga loolu tamit ci éducation ba, loolu ci yarin bala mooy boo juddee fekk waaw doyloo doylu. Et concurrence nag dafa baax ci musique. Ñu ne Sidi mu ngi concurrence ak Wally, c'est bien beau, c'est normal, mais nag loolu bañuma ko. Mais nag boo demee booy concurrence ak nit, day fekk ngeen tolloo doole, parce que borom butigu mbagg warul diir borom grossiste. Man su ma sañoon mu bàyyi ba ca kanam.
Kan, Sidi wala Wally?
Moom Sidi.
Sidi mu bàyyi ba ci kanam.
Moom loolu Lañ wax, nee nañ ci lim rimari ma dégg dañ koy concurrencer. Su ma sañoon loolu du ko kii, parce que du ko jig jamono ji. Su ma nee di ko jig, Yàlla nag mooy maye, Yàlla fi nekk, ah, Yàlla fi nekk. Bu dee loolu mi ngi ci boppam te xam na fi mu koy teg, xam nga kenn du ko ne bu ko def, tu vois. Mais nit da ngay xam fi nga mën ak fi nga mëne, parce que yéen ñi boo koy def fo nga am doole, fo nga gën nit ki 10,000 yoon. Te it Wally, Yàlla may na ko ci réew mi loo xam ni wax dëgg Yàlla, boo soxorulee danga koy nangu par force. Boo ko nanguwul sax, sunu borom nangu loolu ko. Mooy ko ku baax la, ku généreux la, Et ku yéene nit avancement la. Waaw, amul nag xolu iñaan ci artiste. Waaw, te nit bu melee noonu bari am doole.
Am doole, waaw.
Am doole yi biir, am doole yi biti, am mbooloo. Kooku boo jógee ne da ngay xeex ak moom te amoo doole.
Ndimbalal Yàlla fay am de, nga mën a gañe.
Mel ni Moom sa tabe dañ koy xoolaat. Sénégalais yi ku généreux lañ gën a àndal, bu mun way sax mais da nga généreux.
Sénégal moom Waaw, na nga social rek, social
Non, waxtaan rek. C'est un frère ama boo xam ni ku ma ku respecté la, parce que daf ma jox cër, daf ma respecté et que cër boobu laa ko dellu. Sidi sama rakk la, muy ndaanaan di xale bu mën way, macha Allah, bu nekk ci yoon. Léegi li ko dese bëri na trop sax, parce que tey fi may njëkk a teg respect bi ma jox suma papa Youssou Ndour mooy teg na tànkam fu ma ko tegul, yóbbu na musique fu ma ko yóbbul, jéem nañ ci saal yoo xam ne joué gu ma fa. Waali idem def na Bercy, def saal yu bëri, comprendre nga, et que ñafe na ko, wax dëgg Yàlla. Yaa ngi dégg, tey bu demee ba toll ci def yenn entrée yi, am na yoo xam ne wax nag yenn maanaam. Man Sidi li ma koy conseillé mooy na jël temps.
Na jël temps.
Na jël temps mu xoolaat, parce que am na loo xam ne du rëcc Sénégalais yi, te c'est parce que tey mun na bañ a nekk sax, mais booy tëgg samedi soirée, juste un conseil, booy jouer par samedi, nga jékki-jékki ñu ne Wally day tëgg vendredi, nga bàyyi sa samedi dem yóbbu ko vendredi. Avant soirée ñu ngi gis ay collage yéen ñaar, ce jour soirée ñu gis pompe à gaz, xel yi dafay ñaaw. Xel yi ni muy ñaawee mooy négativement nit ñi.
Lu tax mu annulé soirée?
Lu tax nga indi sa soirée vendredi? Lu tax avant soirée collage seen ñaari photo am? Lu tax après biir soirée bi pompe à gaz am? Lu tax après vidéo yi ñu xel yi dem rek ko ci Wally? Léegi loolu da ngay am buzz boo xam ni négativement la. Non, audio boobu du Jules quoi, gëwma ni Jules la, parce que Jules xam naa ko, ay xam naa jikkoom.
Merci beaucoup.
Voilà, mais li ma koy ñaanal mooy Yàlla defal ko jàmm ba ibbil ko, et puis mu sóoraale ni parfois li ngay gis ak li am, ça fait deux five du espace bu yaatu. Te it wax dëgg Yàlla suñuy dafay def soirée yu nice, mais na fàttali ko ni soirée trois personnes la, soirée ñetti artistes, foo jaar day kii. Li ma koy conseillé daal mooy et wax dëgg Yàlla, waaye dafa bëgg Sidi, da ko bëgg nag billaay, te da ko ku ko dooleel la, ku ko jàppale la ci ay début. Dama daan toog di dégg muy ay Seydina Alioune, ay ñëpp dem soirée Sidi di ko jàppale, di ko dooleel. Wala ne leen jàppale leen ma ko, dee leen ko dooleel. Xam nga, wax dëgg Yàlla, ba affaire Sidi, ay anniversaire Seydina Alioune Seck sax ngay gis, xam nga, tout le temps mook Sidi dañ daan nekk, xam nga, yooyu noonu dafa rafetoon, dafa rafetoon, parce que idolam la woon. Nit bu nekkee sa idole, bu nangu ku leen jaxasee, da ngay fexe tout le tout rek.
Ah, mais ni nga ko waxee sànq, musique bay demee noonu, xam naa ne.
Waaw, bañu ma ko. Ah, man tey man kaay ma wax la benn affaire.
Kan ngay concurrencer yow?
Non, kaay ma wax la benn affaire, kaay ma wax la benn affaire. Su ma leeree ni man mii bu ma la yóotoo am li ma bëgg, su ma la tappaasee am li ma bëgg, ah, maanaam ñëw yegsi ci sa niveau, comprends nga, damay tap, mais balaa ma lay tappaas
Da ngay taxaw ci côté yëpp.
Damay am doole. Fu ñu ma laajee lan moo tax man ma war la tappaas, ma ne la def nga Bercy, def naa ko. Feesal nga Bercy, feesal naa ko. Feesal nga Zénith, feesal naa ko. Tey bañ naan Wally ne Pape Diouf, lu tax Wally concurrencé Pape Diouf ak loolu, bu ko neexee mu taxaw ne Pape tëgg na Zénith, feesal naa.
Mais yow, wuyu ma, nañu wax ci benn question. Gis nañ avant Covid bi yaa ngi doon waajal benn tournée fi nga xam ne moom moo di Canada. Su ma juumul ci avril bi la waroon nekk. Finalement affaire yi mujjee yàqu. Ndaka nga mujjee ak tournée boobu? Yaa ngi waajalaat beneen tournée wala?
Si, ay tournée parce que xam nga C'est vrai que waroon nañ dem Canada, Covid bi ñëw, mais sant Yàlla quoi, parce que nit moom lu ñëw rek da nga koy sant Yàlla suma borom, du dëgg. Mais en tout cas.
Yaa ngi waajal lu diis daal.
Yuuxu dina jub fañ ko foogee. Am man dama caay caay.
Da ngaa turbulent.
Man dama dinaa fi attentat.
Dimbalu ñu ci rek, dañoo jógee ci lu metti.
Damay Attentat, damay attentat.
Problème la. Dañoo jógee ci lu metti, yaa ngi dégg. Mais nag dañ koy namoon ci yow, nga ñëwaat ci ni ñu la xamee woon. Ah, instant bi say fans ñi ngi toog di la xaar. Ana lan nga ñuy tàggoo?
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di jéggulu nag bu fekkee ni wax naa fi dara loo xam ne jaar yoon. Di jéggulu sama nawle artistes yi nga xam ni tudd naa fi seen tur, yaa ngi dégg, ci émission bi la bokk, parce que am na yoo xam ne actualité la, mënuñ la mënoo def émission te duñ la ci laaj. Parfois boo ci waxul rek day mel ni ne la. Kon boo taxawee dëgg rek, wax dëgg Yàlla, képp ku nga xam ni ci ñoom daf ci gis boppam, maa ngi lay jéggalu bu baax, mais sama propre jugement rek laa def. Et ma leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal carrière bu jàmm, di ko ñaanal sama nawle artistes yëpp. Di sant suma papa bu baax, di sant suma papa dooli, sant suma papa, di santaat suma maam bu baax. Waaw, di sant suma maam, di gërëm ñi nga xam ni ñooy sama staff, ama képp kuy doomu Soriba, képp kuy fans Soriba, ama di gërëm sama staff kaw ba suuf. Ah, du nuyu sumay frère nag, ñoom Paco, Tafa Ndiaye, xam nga Idi Kañi production, ama ay di la gërëm yow, ñoom Elmo Plaisir kama. Waaw, ama Mansour Thiam, suma mag, suma xarit. Waaye nag ay Eva, maa ngi gërëm suma baay Cheikh Ba, Cheikh Ahmed Tidiane Ba, maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Waaw, Yàlla jàmmal ko bu baax. Ku lim nag day jum. Di gërëm suma papa, suma kilifa Thierno Chérif Ly.
Di gërëm Rima.
Waaw, maa ngi koy gërëm, Thierno Chérif Ly, maa ngi koy gërëm bu baax. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko gudd fan. Waaw, Rima moom boo nee njaboot gi rek, waaw.
Ci biir la bokk.
Voilà.
Suñu yaay jooju Waaw, yaay joo xam ne wax dëgg Yàlla wuuf na njaboot gi yëpp.
di ñaanal ñëpp daal.
Boo ñëwee day kafre def yëpp, waaye man.
Sadi bu nag sama xarit, borom Dabakh construction, maa ngi lay nuyu, borom Somone, waaw, borom Ngapparu, borom Sali.
Sa nuyoo jeex na. Xanaa yow dangaa yoroo sa liste rek di nuyoo ba.
Ah.
Non, man.
Ay di gërëm nag Tara, di gërëm sama benn grand Tara, maa ngi koy ziar bu wér a wér a wér. Ah, ñoom Jési.
Boo paree rek wax ma.
Ama ñoom mëf, maa ngi leen di bégee, ama di nuyu Bousso, waaw, borom HLM, sama chéri koko, maa lay ziar, ñoom Marietou, Mariam lii, ama ñoom Momi, ama jeex.
Jeex na.
Jeex na.
Pare nga?
Pare nañ.
Waaw, léegi.
Ah, Fiso Dieng ak Adja Ndoye, maa ngi leen di nuyu.
Doo pareegum noonu. Xoolal.
Jeex na.
Def nga ma loo xam ne fii laa koy waxee tey. Dama koy wax ne ñëpp dégg ko, ma wax.
Dafa ñëw réunion, ñu am réunion, mu ñëw.
Déedéet.
Ah.
Bul ma dagg, bàyyi ma wax. Daf maa yónni, may génn, borom muta ngàdd ma yóbbu sama perruque, wax leen ci mu pare ma.
Moom daal day dama jékki-jékki gis bopp bu ñu xuuf bu dugg si papa papa papa, mu ne ko bébé lan la ak ñuy sa karaw gi nekk di, mu ne papa, borom scooter yi yóbbu nañ sama perruque bi. Ma ne ko naa la jëndal sama garaaw.
Wax leen ko ci commentaire yi mu fay ba sama perruque di lay demee. Kontaan naa bu baax a baax.
Fay ma la sa perruque.
Non, fay.
Da nga may dooraat nii.
Déedéet, fayaguma dara. Fii laay non, tant que fayoo ma tey du ma ñibbi.
Kon da ngay
Fay ma sama perruque, jox ma sama téléphone, jàmm daal di mën a am sama diggante ak yow.
Man bàyyi naa seetaan Sunugal 24.
Xam nga diggante papa ak doom, jàmm rek a ci mën a xaj.
Man maa bàyyi seetaan Sunugal
Noonu lay demee. Ma gërëm ki nga xam ne moo nekkoon ci réalisation bi di Biggi Jackson. Benn nit, ñaar ba ñetti caméra, mën li muy def, macha Allah. Mu nekkoon émission bi nga xam ne moom la Eva di animé, dalaloon tey ndaanaan Soriba Kouyaté, di ndaw loo xam ne ñëpp ko bëgg. Dama leen di wax toog leen xaar ko très bientôt, incha Allah dina leen indil lu bees tàq loo xam ne di ngeen ko savouré waat, ay fansam kontaan, waaye itam nar naa yëngal àdduna. Kon nii lay demee, jox leen di daje, fii lañ koy yemale tey, beneen yoon incha Allah ci Sunugal 24. Abonné leen, activer seen cloche de notification, ngeen mën a am suñuy vidéo à temps réel et merci beaucoup.
Sunu gaal moo tax ñu fent lu bees tax.
Yey ngir bégal leen.
E sunu gaal yéen, wax leen ñu foo leen jaar ba yegg si fii.
Yee, waxal ñu dem, kon defal ñu gis. Na ko jaar naa jas jaar Sédhiou, jaar campement, boori Gandiga, téere ci peya ñoo yewoon gone sosalaatu.